Auzubillahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Jàmm ji yeewoo, Yàlla nañ ko yendoo fanaanoo ko. Ñu dikkaat ba tey ci waxi sëriñ bi wala njaboot ak sëriñ bi. Tey suñu yóbbal mu ngi jëm ci waxi Sëriñ Saalihu Mbàkke. Sëriñ Saalihu Mbàkke daana wax ne: bismillaahi, barke borom Tuuba, doy na ci lépp looy tàmbali wala looy dugg wala wala. Bu tegee wala wala nag mooy ak yeneen soxla, lépp loo xam ne nit ki da koy tàmbali wala mu ciy dugg. Sëriñ Saalihu nee na nga ne bismillah, barke borom Tuuba rekk attan na loola lépp ci faj aajo yaa, defar soxla yaa ak lépp lu ca war a aju. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Lii moo nekkoon yóbbalu tey bi.